Waaw, sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla wér. Ah, di leen nuyu, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu Gambie gën jógee. Ñu ngi préparé combat bi nag bu baax, ndax pare ko moo tax ñu ñëw. Ñu ngi koy pare bu baax. Boy Niang moom pare nañ ko démb, tey soog a ñëw. Def nañ suñuy préparation li ñu war ñun waa Gambie, ñëw ànd ak Sakho Family ak international. Ca incha Allah rabi dañuy dem stade, Sa Thiès daan Boy Niang, ñu ñibbisi ci jàmm. Waaw, jóge nañ Gambie depuis démb, démb ci suba leen fa jógee. Egsi nañ ay vers 9 heures yooyu leen fi egsi. Waaw, egsi nañ ci jàmm, gars yi dalal ñu, jox ñu li ñu war a jox. Sa Thiès jox nañu biis, jox ñu ay ticket, suñ dara tardewul daal. Waaw, incha Allah di fas yéene waajal combat bi rek pour dem stade. Non, combat bi du yàgg, combat bi du yàgg, parce que Boy Niang day siisu, day siisu. Man xam naa ne dina yooru si Sa Thiès, na ko teg lu métti, day yooru. Waaw, man gëm naa loolu.
Rek sant Yàlla rek, ñu ngi ñaanal Sa Thiès ndam rek, ndam rek la woon fa woon rek. Waaw, Boy Niang moom pare nañ si moom, pare nañ si moom. Xoola bu jógee si Sa Thiès dootoo dugg Guédiawaye bu soobee Yàlla.
Kon yéen tey wóolu ngeen seen mbër daal?
Ba bu baax la woon fa woon rek. Guédiawaye moom sa moom pare na si, du fi dugaat su soobee Yàlla. Waaw, jërëjëf. Merci.
Waaw, noo tudd?
Man maa ngi tudd Lamarana Diallo.
Fan nga jógee?
Maa ngi jógee ba Gambia.
Tey noo gisee combat bi?
Combat bi, sant Yàlla rek, dañ jógee Gambie ñëw ba fii nii, understand nga? Man na su ma gisee ay journaliste damay kontaan njëkk, parce que man la gars yi di wax journaliste Balla Family, understand nga? Su from Dakar ba fii damay def ay interview ak yooyu. Waaw, kon dañu am confiance ci combat bi, moo tax ñu ñëw di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Yàlla rek, di Sa Thiès Yàlla may ko ndam, te gëm nañ ne dina am si kattanu Yàlla.
Noo gisee Dakaractu?
Dakar Actu dama leen dee seetaan all the time, every time dama dee read seen newspaper, dama ko dee translate, may read di seetaan seen vidéo yi muy leer nañ. Dakar Actu la, affaire bi leer la live. Barke Serigne Touba, maa kontaan si yéen te wi ma si kaw rek, waaw, ndam rek.
Waaw, combat bi ñu ko gisee rek. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, combat bi daal pare nañ ko ñu ko war a paree. Waaw, instant yi nag bis bi rek la ñuy xaar mu jot, ñu dem si jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam, te incha Allah dinañ am ndam bu baax.
D'accord, yow noo gisee combat bi tey ci jàngat, dina yàgg wala du yàgg?
Non, combat bi du yàgg, du yàgg. Ñun xam nga suñu mbër moom, dama xam ne ñun dañoo am mbër boo xamante ne du caaxaane combat quoi, te abi du ne prix day dem song ko daan ko, jël bi jeex, loolu la quoi.
Ndam rek.
Barki dem ba Njaay ca Pàkk Kanje Kastoor, dama yore woon photo Sa Thiès di simile benn xale bu góor bu dëkk Mbeewaan, mu jaar fu bon foo xam ne suñu diggante warul loolu. Te man waa Njeen Sarax, déglu ma bu baax, waa Njeen Sarax, waa Xombol, ñëpp samay mbokk lañu. Kero dem naa ba ci benn sama benn càmmi, nee naa ko na nga jéem a wax ak kii, ndax bu bàyyiwul lii dinaa ko teg ci yoon. Man na xuloo indiwuma, xeex indiwuma, supporter sama mbër ba mu neex, mu am ndam, ma dem ñibbi. Loolu laa xam. Déglu ma, ma woyal ko tuuti. Chéri waxoon na la moom la bëgg, chéri waxoon na la moom la bëgg, maa di la toppatoo, maa di la bége, mel ni sama yaay moom lay bége. Alal yaa, alal yaa kasa. May ñaan nag Casa yëpp, ki nga xam ne yaa ngi fii Ndakaaru, yaa ngi fan Astou Balingoor mu ngi lay tàllal loxo nga jàppale ko ci ñaan Sa Thiès am ndam mu set boo xam ne du am benn werante.